Sans Limites TV, votre site d'information. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di amaat mbégte lool àndaat ak yéen comme niñ koy defee saa su ne ci seen émission entretien spécial, ni ñu koy amalee depuis ñu tàmbali koor geeg léegi, waaye di ko amal jagleel ko ñi nga xam ne dañoo bokk ci bile projet PASTEF. Kenn ci ñoom di Serigne Cheikh Tidiane Niass, nekk dofu maam Khalifa, ñu koy woo itam mara bu Ousmane Sonko. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, am mbégte lool jàkkaarloo wa ak yow.
Alhamdulilah Alburax, maa ngi jéggalu ci gëj a gisee bi, di nuyu téléspectateurs yi safoo di seetaan Sans Limites yëpp ci réew mi ak bitim réew, di féliciter sénégalais yëpp, ñi ñu voteel ak ñi ñu voteelut, parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey moom mooy père de la nation. Ba ci Macky Sall mi nga xam ne moo jiite woon nguur gi sax, président Bassirou Diomaye Faye moom mooy kilifaam ci réew mi jamono ji. Loolu la Yàlla dogal, parce que zalika fadla yuti man yashaa, Yàlla moo jël ngëneel di ko dottil ku ko neex. Dotti googu mu dottil ko it, ñu ngi pare pour ànd ceeg moom ak bépp sénégalais boo xam ne réew mi ñor na la, ci sa teey ak ci sa set ak bakkan ak ci sa set ak loxo, nga ñëw ñu liggéey réew mi ci jàmm ak salaam. Ñu ngi am mbégte, kontaante, boole ko coono lool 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 lool.
Wallaay.
Waaye coono bànneex la, alhamdulilah.
D'accord, jërëjëf kilifa gi. Ginnaaw nuyoo bi, ñu ngi nuyu bu baax itam waa Léona ci ànd bi saa su ne. Ñu ngi nuyu itam waa Modap, xam na ni fa nga bokk, nekk itam vice président bi. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci li nga xam ne def ngeen ko ci réew mi. Kilifa gi, la ñu koy tàmbalee tey, dañuy li ñuy faral di wax, maanaam dañuy commencer ci président Ousmane Sonko, jeexalee ci président Ousmane Sonko, ndax ñëpp xam nañ ne Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy président Ousmane Sonko. Alors ñu bëggoon a xam lan moo la dugal ci projet bi, laataa ñu ñëw ci xamlante bi nga xam ne am nga ko ak président Ousmane Sonko.
Waaw Alburax, projet bi li ñu ci dugal ñett ponk la. Bu ci jiitu, dañoo seetlu loo xam ne suñ bët daf ñu ko may ak suñ xel, te Yàlla wax ci Alxuraan ne yaa ulil albab, borom xel yi laay wax ak. Te ñu ñeme dëgg, bëgg dëgg, bëgg kuy ànd ak dëgg. Loolu mooy première chose. Deuxième aussi tamit, ñu gis ku porter combat boo xam ne maanaam képp ku ñeme dëgg, ma ku porter combat boobu rek da ngay faf ànd ak moom. Ñetteel bi aussi tamit, ñu gis ni Sénégal bokk na ci pays yu gën a ndóol, bokk na ci pays yu gën a maanaam ñàkk jàmm, bokk na ci pays yi nga xam ne aussi tamit li ñuy yàq ci alal ci lu dul ñu koy liggéey, benn pays yàqu ko. Ñu gis ku mën a dindi gaspillage boobu, indi transparence ci réew mi, ndaw ñi am xëy, yoon yi baax, dund gi yomb, nit ñi am kaaraange. Aussi tamit ñu génn ci lobby bi ñu nekkoon. Lobby bi ñu nekkoon mooy 18 nit, muy 18 personnes, 20 personnes ñooy dajee tabbante ci seeni biir, ministre nangam, yaay président bi, kii nangam, ñu toog maanaam salfaañe ak yelleefu doomu aadama yi, li néew gi doole ji dundee, ñoom ñu jël di ko dundee. Ñu gis na nag projet PASTEF moo indi maanaam liñ soxla ñun. Liñ soxla mooy li ma la limal nii yëpp. Te aussi tamit ñu gis leader bi li muy oote toujours, bañ ko gëstoo mu méngoo kiif kiif ak nam mel, parce que nit dana wax te nam waxee nekkul jikkoom, arnaqueur la. Nit dana jëf te nam jëfee nekkul jikkoom, arnaqueur la.
D'accord.
Mooy mbooloo mën nañoo taxaw, nit ñëw di maye, fekk gëmu ko, àggul ci xolam, caméra yi ñoo tàkk. Am na ñoo xam ne duñ maye sans caméra yu tàkk. Am na koo xam ne bu lay jox dafay bàyyi ba suuf sedd, mu oo la téléphone wala mu yónnee ool la, nga ñëw mu jox la ko, ne la bu ko mindeef yëg. Kon ñaar yooyu bokkun. Ousmane ci bokk ci ñi nga xam ne bu la jox, bu la ba lay jox, day bàyyi ba nit ñi tëdd, mu oo la jox la, ne la bu ko nit ñi yëg. Waxin la, déggin la laaj.
Oui.
Mooy dafa bokk ci nit ñi nga xam ne ni muy jëfee noonu la mel, ni muy waxee mu mel noonu. Moom sama benn xarit bu ñuy wax Babacar Sylla.
Babacar Sylla.
Nekkoon koo xam ne dafa jege benn xaritu Ousmane bu nekkoon impôt domaine. Kooku yaakaar naa li ko ëmp ci Ousmane bariwul.
Oui.
Chaque jour bu ñu daan wax, mu may wax waxu Ousmane Sonko, mu naan ko dimbale ma ak politique, dimbale ma ak politique, dimbale ma ak politique, ba faf noonu laa duggee ci lu bari. Te xam naa bu àggee ci question bi ma nar a laaj ci loolu, danañ ci leeral lu yaatu. Mais projet bi, li tax ñu gën ci dugg du lend lu dul jihaat, lu dul xeexal Sénégal, Loolu sàcc yi nekk ci réew mi di jël suñu alal di ko tabaxee ay building, di ko demee bitim réew di noos ak tubaab yi, ñi nga xam ne baara ñi ngi yi nga xam ne bu liggéey doon taxafayeeku ñoom kenn ëppalewul leen, ak ñeneen ak ñeneen. Baykat yi nga xam ni ñu ngi ci àll bi, yokku nañ engrais bi, yokku jiwu bi, yokku lépp ba ataa suuf siñ moom sax dañ koy faf di xëccoog ñoom, dafa tabax seeni entreprise, daf leen ay walaakaana. Ñu ne ñun suñ maam yi bañ ñëwee jihaat ak yéeféer yi lañ fi def si woon, jihaat ak ceddo yi lañ fi def si woon. Ñun tamit suñ première jihaat aussi tamit mooy jihaat ak ñi nga xam ne ñooy système bi.
D'accord.
Suñ gisee kuy jihaat ci loolu nag, suñ premier objectif mooy adhéré wu ci moom, ànd ak moom ci xeex boobu.
D'accord. Laataa ñu ñëw ci xeex bu metti bi nga xam ne xeex ngeen ko ba tey ngeen am lii nga xam ne am ngeen ko, ñu bëggoon nga wax ñu tuuti sa xamanteeg ak président Ousmane Sonko, fan la, kañ la, naka la ak kan moo dox ci diggante bi ba ngeen xamante.
Waaw, souvent 2014, 2015, diggante 2015 2017 daal. Ba 2014, ñetti at yooyu dama xamatul ban la ci, mais ñetti at yooyu, mais 2015 daal moo gën a wóor.
2015.
La am ki ma lay wax léegi nii.
Babacar.
Ñëw sama kër ñu waxtaan, mu wax ma lu bari ci Ousmane Sonko, yónnee ma ay lien ci YouTube ak yooyu noonu, ne ma seetaan ko. Su ma juumul moment boobu maa ngi yoroon S7 Edge. Samsung S7 Edge. May seetaan par ndànk-ndànk, may gën a attiré, maam jaar-jaar yi muy def impôt ak yu mel noonu. Mais boobu Ousmane duggagul ci politique, mais moom am na lu mu xam ci moom, débat yi ñu daan def diggante syndicat impôt yeeg xaw ma lan ak lan ak lan. Ma ne ko baax na. Ba moom i jamono ay 2018 2019, waaw, 2018 2019, ma toogaat ak beneen sama beneen xarit bu ñuy wax xaali. Xaali xaritu rapport boobu nit dof, xaritu benn ba kanam la.
Oui.
Xaali ñëw seet sama, ñu toog suñu kër ñuy waxtaan. Boobu maa ngi Géejawaay. Bi ñu waxtaan ba jour mu ne ma: yéen sëriñ si, yéen a war a defar réew mi, su ngeen gisee ku war a defar réew mi da ngeen cee war a jàpp. Mu ne ma sëriñ su mag si seen wàllu wëy na, mais yéen sëriñ su ndaw si yéen a war a wone bonne idée. Te yow ni ma la gisee ni ku am principe nga, maanaam ku am gëm-gëm nga ci benn mbir, parce que boobu ba léegi dëgër bopp gi nga dëgër bopp, maa ngi lay ji ma xamal maanaam politique beeg yooyu, mais ji ma koo xam.
D'accord.
Ma ne ko waa ba baax na, bañ toll ci waxtaan ko. Bi ñu demee ba 2018 2019, ci laa njëkk nag du fi avant élection 2019, commencé nag seetaan, commencé déglu, commencé nangam, commencé nangam. Mais boobu bëgg naa, mais ñemewu ma. Ñemewu ma mooy man Yàlla daf ma dimbale su ma duggee ci dara, maanaam ma vérifier ne dëgg la, dama cay dem ba jeex buñ ma ci rey.
Lu tax?
Su ma vérifier dara ma gëm ne du dëgg, danaa génn danoo sa loolu yëpp ba xam ñëpp xam ne du dëgg, lu ma ci góobee gar ko. Man noonu laa mel naturel. Moo tax ma ne kilifa balaa wax waaw wala bokk na, na xam li muy bokk lan la.
D'accord.
Muy gëstu di gëstu di gëstu ba veillu élection yi, ma seetaan benn discours am Al Jazeera. Ñu teg ko, ma déglu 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 déglu. Bi may laata may pare, sam papa yónnee ma lien Ousmane Sonko encore. Man sam papa moomu njëkk bëgg Ousmane Sonko.
Cey.
Yónnee ma lien am, bokk na ci ñu ko njëkk a découvrir lew na. Bi ma yónnee lien am, may seetaan, mu ne ma: xam nga kii? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kii mooy Ousmane Sonko, expliqué ma ay détails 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 détails, ne ma principe yi mu gëm da ngeen ko xaw a nduróole.
Oui.
Moo tax ma bëgg nga suivre ko, nga xool ko. Ma ne ko ah papa, man ay politique moom daf may déranger vraiment. Mu ne ma xoolal rek. Man ne ci noonu, ne ci noonu, ne ci noonu, ne ci noonu ba veewu campagne bi mooy élection 2019. Élection 2019 voté wu ma. Li tax voté wu ma, dañoo dem ci kër gi di reer, sam papa ne man de su ma sañoon du ma wax kenn wateelal diw, waaye bu ma sañoon ngeen wateel Ousmane Sonko, ndax xale bi li ma dégg ci moom moo mën a jubbanti Sénégal. Xaw ma tey la, xaw ma suba, waaye dana mës a jiite ci Sénégal.
D'accord.
Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma parce que àdduna bi yëpp dañoo bokk lenn, te kenn uute wu ci ak moromam, muy dëgg. Mu ne ma dëgg lu mu yàgg-yàgg muy mucc. Kii li may dégg ci moom doy na ma. Man de gëj naa voté ji, maa ngi gëjee votel Jibo ko. Sama papa Jibo ko la antoo nag.
Ci politique URD.
Waaw. Sama papa moo ko tuddee pël bu rafet.
D'accord.
Voilà. Léegi mu ne ma gëj naa voté Jibo ko, moom moo yoroon caabi ji. Voilà. Léegi mu ne ma danaa voté 2019. Bi mu ñëwee ne ma ndax voté jiwu leen? Ma ne ko noonu, man moom voté wu ma. Lu tax? Ma ne ko ah, damaa mos a dégg Balaaji Omar ne képp ku fal buur bokk ca carte ya ko fal.
Buy toroxal askanam, bu ëllëgee yomal xiyaam Yàlla dana la oowaat audit la. Ne la lan moo tax ba nga koy sànnil carte ji mu gëstu ba xam mooy kan. Ma ne woo kon nag ñi nga xam ne ñi ngi sànnil Macky Sall muy torturer nit ñi 12 ans, 5 ans yi desaat ñëw nga sànnilaat ko ba pare di ko proposer, di ko pousse pour mu dem troisième mandat, ñooñu moom bala ñu yomal xiyam bala ñoo àtte Macky Sall, ñoom la ñuy njëkk a àtte.
D'accord.
Parce que ñoo tey la ñuy def. Looloo tax voté wu ma 2019 bi. 2019 passé nag ci laa adhéré wu, jënd carte membre ci siège Pastef bi, di maanaam di liggéey liggéey bu mag biir Kaolack nag. Parce que boobu nag gëstu naa ci xaali, gëstu ci Babacar, gëstu ci ñeneen ñi. Am na sama benn jigéen boo xam ne Fatima, maa ngi koy nuyu, moom tamit côté impôt la nekkoon foofu, yore fa agence di ay Ria, Wave, genre yooyu, ñu baal ma ci kii bi. Yooyu la doon kii nii. Suñ ma yónnee waan xaalis, moom laa koy yónnee code bi rek, mu yónnee waan ma ko. Ba benn jour nag ñuy wax téléphone maak moom, ma laaj ko ban parti nga nekk, affaire bu ne ma wu ñes man politique ma. Ma ne ko ah lu tax? Mu ne ma li may liggéey ah laajul loolu te temps bi sax aw ma ko. Ba jëmmi jamono ñu waxtaan man ak moom, moom ci boppam moo ne ma man su ma doon politique, am na goos bu nekk fii impôt, mais rajo nañ ko, mais kooku mi ngi ci langue politique Sénégal xamagun ko, mais impôt bi li ci ëpp 90% yëpp ñu ngi koy nangul njubam ak transparence ak ñeme dëggam ak patriotisme am. Kooku moom su ma doon politique moom laay politigal. Ma ne ko nu mu tudd? Mu ne ma Ousmane Sonko. Ci laa waxee ne alhamdulilah rabbil alamin, parce que kooku xamuma ko ci caaxaan Fatima. Ba su ma gis ko mel noonu, koo xam ne maanaam mën na la retirer xaalis boo xam ne doo xam ne nu mu toll, da ngay jékki-jékki mu ne amoon nga fi lii, da nga koo fàtte. Mais su ma demee ba xool suñu message laay xam ne maanaam ni mu ko waxee dërëm du ko ci, du ci manqué, du ci teg dërëm. Loolu mooy njub.
D'accord.
Ci loolu nag lañ adhéré parti bi, dugg Kaolack di sensibiliser nit ñi, di dugg ci marché yi Kaolack yi, di dugg ci gox gaxaat yi, di dugg ci sancaan yi, di dugg ci arrêt Jakarta yi, di dugg ci kër yi. Mu metti woon trop élection 2019 bi mu passé. Après nag ci lañ commencé rassembler ba soqi fa lu ñuy wax mouvement jeune marabout de Léona Niassène. Mouvement bi mi ngi soqee ko nag vers 2020, fin wu 2020, diggante 2021.
D'accord.
Muy bi problème mu Adji Sarr bi di bëgg a jóg. Ci la man dafa dañ maa ñëwee loolu, maanaam dañ maa wax ne ma am na lu ñu bëgg a jóg te seen liggéey dëgg mooy ngeen jàpp ci. Ñun nag ci lañ jógee nag taxaw taxaw beneen taxawaay. Yàlla dimbale ma, ma convaincre ñi ëpp ci mag ñi Niassène, ñu ñaan ma ne ma mën nañoo bokk ci li ngay liggéey, waaye nag kurus la ñuy bokkee, mooy dañuy téye kurus di ñaan Yàlla, mënuñoo feeñ parce que jege nañ ci kër gi, yor nañ ci benn image boo xam ne am na nu ñuy taxawee rek taalibe yi dañuy rëj rëjloo parce que ñii fii lañ far, ñee fee lañ far. Moo tax il faut nga bàyyi ñu nootu téye kurus, bu ñu gisee lu ñu la war a digal ak loo war a wax ñu wax la ko.
D'accord.
Ma ne leen d'accord. Xale yi nangu it adhéré wu, ñu ñëw ci siège bi jënd fa ay talon kii, ay talon nuñ tudd carte membre yu ñu jaay par 50 50 lay doon, ñu jënd si ñaari talon. Ma commencé nag di dugg ci nit ñi, di sensibiliser nit ñi, di dugg ci kër yi, même si que ku adhéré wu sax ne man bëgg naa bokk waaye yoruma atta 1000 francs bi ngay jëndee carte membre bi, man maa lay may 1000 francs, jëndal la, jox la, def ko sa tur.
D'accord.
Ne la nag chaque weer dañ koy remplir. Ñu ne ma d'accord. Ci lañ continuer ubbi suñu groupe WhatsApp di ci waxtaan, di ci waxtaan, may dagg ay vidéo Ousmane di ci dugal, di yónnee ay lien yu ci bëri nag. Après ci lañ soog di comprendre, ah ok, kii mooy Ousmane, ki mooy Ousmane, parce que Ousmane Sonko ñi ci ëpp 2021 problème mu Adji Sarr bi lañ ko gën a xam. Fa la turam gën a yëkkati ko, mais ñun fekk booba avant liggéey nañ lu mel noonu ñeseen.
D'accord. Alors kilifa gi, li ma la bëggoon a laaj moom mooy en tant que doomu kilifa nga topp benn politicien koo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi, commencement bi lan nga doon dégg?
Waaw, commencement ànd ak Ousmane Sonko nag moom alburax jihaat la. Métti na trop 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 trop, waaye sant Yàlla, alhamdulilah.
Jihaad.
Je me rappelle, maa ngi fàttali ko problème mu Adji Sarr bi. Mars 2021 bi mu xewee, ñun mouvement jeune marabout bu Léona Niassène ñu dajaloo ne dañu def point de presse. Bëri na saal yuñ dugg, buñ déggee turu Ousmane Sonko dañ ñuy dàq. Nañu génn leen, du fi ngeen koy defee. Ñu jël engagement bokk ci sama benn rakku pap ki topp ci sama pap.
Oui.
Ñu koy wax Sidi mu ndaw, Sidi Dakar. Moom moo nekkoon ci sama saalu maam bi, sama deuxième xalifa général bu maam xalifa Alaaj Babacar. Moom moo féete woon saalam bi. Bi mi ngi Dakar, bi ma ko ooyee wax ko, mu ne ma caabi ji mi ngi foofu ci diw, jël leen ko, képp ku ci nar a wax dara wax leen ma, man sax adhéré wu naa, bokk naa ci li ngeen di def. Moo topp ci sama papa justement, mi ngi am 60 ans et quelque, kon kooku du xale.
D'accord.
Mu ne ma bokk naa. Ñu def point de presse oo yenn sites yi sax dañoo dawoon, yenn rajo yi ñoo nangoo ñëw jël ñu.
Ñu kii ko ci la def bëm jàll def revue de presse. Dafay revue de presse nag, oh moment boobu moment difficile.
C'était difficile.
Pour nga dund dund bu teey, pour nga ñàkk tiit.
Dafa amul xoqatal wala?
Pour nga non, Alburax, loolu ku ko dundul doo ko xam. Mais maa ngi sant Yàlla parce que dañ cee àndoon ak ay gor, ay nit ñoo xam ne alhamdulilah, maanaam ñu ngi sant Yàlla. Ku ci mel ni Modou Makhtar muy porte parole ba, ku ci mel ni Mohamed Niass suma mag ñu bokk ndey ak baay, ku ci mel ni Cheikh Tidiane Niass doomu porte parole bu lew nañu seen Alaaji Ahmed Mam Dim, Cheikh mu Alaaji Ibrahima deuxième mooy xalifa bi nelaw doomam Cheikh, ak Moussa Niass ak Serigne Modou Fata Niass. Actuellement moom mooy président mouvement jeune marabout Léona Niassène parce que dama démissionné bi ma tabbee
vice président.
Vice président Modap laa wax ne ñaari mënuñoo ànd. Bi ma demee Léona nag oote réunion ne man dama bëgg a démissionné ci président biñ ma faloon ci mouvement jeune marabout Léona Niassène. Ñi ci ëpp bañ, ñi ci ëpp nangu. Ma ne leen nag léegi dama leen proposé, bu ma leen proposé ndax da ngeen nangu ki may proposé? Ñu ne waaw. Ma ne man diw laa bëgg mu nekk président. Ñu voté ko ñun ñëpp, ku nangu baax na, ku nanguwul baax na. Ñu xool ki ëpp, ña fa nekkoon ñëpp ne d'accord nañ, ñu jox ko Serigne Modou Fata Niass muy rakk Oustaz Adi Niass.
D'accord.
Dafa am tur yu bëri sax yu ma mënta lim ñu ci bokk. Di kër Alaaji mu tuuti mooy kër Aliou, kër Amin, kër Amadou, kër Maam Khalifa, maanaam ña seen daal kër yëpp foo comp bokk nañ ci. Ci ndey wala ci baay.
D'accord.
Léegi loolu nag moo def bëm ba mën ma dimbale ci benn côté. Alburax, am na guddi goo xam ni dama ko fàtte mukk. Bi ñu defee point de presse boobu ba pare, ba mu jàll revue de presse, ay Ahmed Aïdara ak ñoo ñëpp jàllale ko, mouvement jeune marabout Léona Niassène bi ànd nañoo Ousmane Sonko, ñu ngi koy soutenir nangam nangam. Benn politicien bu mag bu nekk Kaolack dafa yebal ay ndër fi ay mbër.
Nervi.
Jour boobu maa ngi jógee dëkk bu ñuy wax Kàccoot, mu ngi ci gannaaw Kaffrine.
Oui.
Di ñibbisi, am na benn kilifa goo xam ne daf may kiyal lasaraar, maa ngi nëbbu turam. Bi may ñibbisi, moom ci boppam moom njëkk a wax bul fanaan sa kër tey, ma fanaan ci hôtel. Yàlla bi ma dara tawut, su ma soxna moo ma woo téléphone ne ma fi ngay garage oto bi ci côté garage bi ci buntu kër gi. Ma ne ko waaw. Mais ma dama fay gis ñett ponkal yu fi toog, mais ñi ngi masqué wu, seen bët yi kenn gisu leen. Mais li leen may sens.
Mooy?
Li ñu may sens mooy kër gi ma nekkoon dafa jàkkaarloog sama kër pap.
D'accord.
Ci lañ oote foofu, xale yu góor yi génn ñëw, ñu daw. Mu leer la ne sama oto bu gaar woon rek ma wàcc rek sama bakkan ci xottu gerte. Kon loolu ndimbalu Yàlla la. Bëri na mbokk yoo xam ne aussi tamit yàqoo nañ ci.
Mbokk?
Waaw, bien sûr, yoo xam ne yàqoo nañ ci.
Ba léegi wala?
Waaw, su ma yaboo ne ba léegi.
Da nga daan dem foofu tàllal leen loxo, duñ la nuyu. Ngeen seq jàmm. Wala lan la lu xew?
Waaw, mooy li ma la wax ne la boo nekkee ci dëgg da ngay wéet, Alburax. Te du lépp laa mën a wax ndax yaram bu daw. Daj nañ lu méttee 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 métti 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 métti, waaye sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci yu weesu.
C'est-à-dire tey dañuy vider. Bésu mbégte la ndax li ngeen doon xeex depuis boobu ak léegi. Ngeen am ci ay jafe-jafe ak seeni mbokk, ak seeni taalibe, ak seeni soxna, njaboot gi. Loolu laa bëggoon a wax. Tey ngeen dem ba di ko fete. Dama bëgg ñu vider, ñu expliquer les Sénégalais ñu dugg ci projet bi, ndax xam na ñoo xam dañ cee dugg uniquement ndax am lañ cey séntu, waaye da ngeen cee dugg uniquement pour jàppale nit ki ci jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy dund.
Waaw Alburax, damay sant Yàlla. Li may sant Yàlla mooy Yàlla nee na lu ñu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy ootee lu mel nii muy dëgg.
Oui.
Waa Makka yi dañ ko doon ooye Majnun, dof bi. Ñu dem ba ci biir ña ko doon ooye Majnun ëlbatiku di ko ooye al amin, mooy ku ñu wóolu ki, parce que ñoom dañ daan sàccante ci seen biir, óolootuñ ñuy dénk yonent bi seen xaalis bi. Te moom la, moom kat moom lañ doon wax dof bi. Sénégal nag am ñu bari ñoo xam ne ñun bañ tëbee dugg ci projet bi dañ doon wax ñun ñooy terroriste yi.
Ñooy fumiste yi, mooy saytaane yi, ñooy jihadiste yi, ñooy rebelle yi, ñooy commando force.
Ay.
Commando occulte, xaw ma lan ak lan.
Force occulte.
Force occulte extra extra.
Association de malfaiteurs.
Association de malfaiteurs.
Waay.
Ah, kenn du comprendre.
Wallaay.
Waaye jërëjëf président Ousmane Sonko. Parce que Ousmane, su may wax ci moom sama xol day xaw a tooy.
Lu tax nga koy jaajëfal?
Parce que Albourakh, Ousmane nit la koo xam ni nitu Yàlla la. Li tax ma koy jaajëfal mooy di nga ànd ak nit mu rusloo la, waaye di nga ànd ak nit maanaam mu sagal la.
Mu sagal la.
Daf ñoo sagal ñun patriote yëpp.
Fu mu leen sagalee?
Fi ñu sagalee bi ci jiitu mooy biñ ko téye mu génn ci dossier Adji Sarr ba na billaahi wallaahi watallaahi defuma, te su ma defoon du ma seetaan benn bakkan du rot ci réew mi.
Allahu akbar.
Ma koy nangu, damay assumer ne man maa def. Jamono di dox, jamono di dox, jamono di dox ba kilifa yu bari ñu diaboliser woon ak moom, ñu retourné naan ko demal nga uy ji. Muy uy ji, ñu gis la fa xew yépp, réew mi yëngu, ñu ñaan ko mu ànd ak dal dal génn ne bu kenn danoose Macky Sall pale.
Allahu akbar.
Ay carte nañ fal nay folli, xale yépp dem toog. Bi jamono di dox di dox di dox ba kilifa yooyu wala notable yooyu wala responsable yooyu gis dëgg, justice tranché àtte ne defoo, boobu la mbooleem kuy kilifa war a yebal ab waxkat mu danoose ne diw dañ koo tooñoon, nañ ko bàyyi. Waaye ba tey loolu amut. Ñuy seetaanaat di seetaanaat ba dossier Mame Mbaye Niang ñëw wàcc ci kawam. Ñuy seetaanaat muy uy ji, ñu gaase ko, gaañ ko. Yaa ngi dégg keroog man li ma nokk ci ay lacrymogène kenn xamul nu mu toll.
Li ma bëggoon a dugal question bi mooy président Ousmane Sonko li mu dund yëpp, mosoo toog benn yoon nga toog wér rek tuur ay xéewal?
Eh, ci laa dëkk, ci loolu laa dëkkoon bi muy métti vraiment. Waaye après
Bañ koy gazé di toj otoom.
Waa jour boobu fala la fekk, fala ma fekk.
Oui.
Voilà, bi muy dem projet, yaakaar naa à part otoom trois oto ñoo ma jiitu, xaw ma deux oto ma topp ci, kon fa la ñu fekk foofu. Waaye sant Yàlla, li tax ma naan sant Yàlla, fàttaliku lu métti day indi soxor, bëgguñ fàttaliku li fi jaar yépp.
Mais faw nouvelle génération bi xam li xew.
Parce que Waa ñoo la ko gën a xam. Parce que li tax ñu gën la ko xam mooy hey, Albourakh, Ousmane jàmbaar la de.
Oui.
Ousmane jàmbaar la, am na fit, am na jom, lu mu la wax dëgg la, du wuruj, du wor, te lu mu nekk principe muy dëgg, mu gis na lii dëgg la, da cay nekk.
Wallaay.
Alal du tax mu ba, xas du tax mu ba, xoqatal du tax mu ba, wax ju ñaaw du tax mu ba. Lay tax mu ba mooy sénégalais yëpp dem ba ne ko baal.
Wallaay.
Donte lim nekk mooy dëgg it, mu continuer di xeexal Sénégal ba Sénégal yooyu ne ko woon baal, ñoo ëbbati ko ñëwaat fekk si ko encore, te alhamdulilah loolu am na. Projet Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye Niang.
Bi mu tawatee nekk hôpital Suma assistant.
Suma. Oui.
Bi may yëg ci kaw fekk ko fi mu tëdd ci lal bi. Keroog moom jooy naa yëkkat loo musul def.
Allahu akbar.
Mën naa di fàttaliku sama ronxañ di tuuru parfois nangam, mais keroog voilà, jeex na.
Ngoon googu ñoo fa daje woon. Wallaay.
Keroog jooy naa yëkkat. Bi ci desit keroog laa dugg sama néeg, maanaam li Ousmane Sonko di wax def naa sama testament. Keroog laa dugg sama néeg def sama testament ci waxin, dénk Yàlla suma bopp, pare pour génn nag xeexal Sénégal lu ma ci góobe gar ko. Pourquoi? Parce que dama ne Ousmane Sonko mi Sonko la sant, tudd Ousmane, dëkk Casamance. Ñu isolé woon Casamance di leen teg ay wax yoo xam ne lu ci ëpp du ci dëgg.
Wallaay.
Ay rebelle lañ, ay nangam lañ, wax yu ñaaw yu ne. Mu xeex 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 ba nekk impôt, waroon na mën a dundee alal jooju, defu ko. Jour ki nga xam ne jour bi ngay dem di audit benn entreprise, ñu mën la nger ay millions, sa jabar mi ngi am ordonnance su 17 000 francs, mënoo ko jënd, ah, ngir jub.
Wallaay.
Léegi yow nga ëlbati kooku di ko seetaan ba li nar ko dal. Ma ne beneen biit, bu fekkee suñ maam yi dañoo góorgóorlu ba seen sant ñes gii fuñ toog ñu koy ndamoo, dafa am luñ liggéeyal réew mi ak luñ liggéeyal Yàlla.
Oui.
Beneen bi ci des mooy Ousmane mii war naa góorgóorlu ba boo ne Sonko ci internet rek ñu indil la ko moom.
Cey.
Man war naa mën a góorgóorlu man tamit ba boo ne Cheikh Tidiane Niass ñu boole ma ci Cheikh Tidiane Niass yi nekk lew na. Li koy tax a maye ut.
Am na ñetti chose.
Mooy.
Am na benn nga nekk kilifa gu mag, ñëpp xam la, loolu dana koy maye. Ñaar, wa ilaa ngay xalamal état di ko wax lu ko neex, sa tur mën na yéeg foofu, moo xam bitis la, moo xam lu baax la, waaye dana fa yéeg. Ñett nag mooy nga pare pour xeex état ci système bi mu fi teg, ànd ko ki koy xeex, lu mu ci góobee nga gar ko yow. Sa tur mën na faa yéeg. Ma ne nag ñaar yee soxlawuma ko, bu jàmbaarte bii laa soxla, bii nga xam ne tamit askan bi moom la ñuy wër, moom laa soxla.
Oui.
Mooy lan? Mooy xeexal sama réew ba keroog may duggee bàmmeel.
D'accord.
Ci laa nag génn sumi sama xaftaan, sol sama yére, sama blouson, sol sama kap, génn dem ànd ak xale yi comme ni ñu ko daan defee. Waaw, maa ngi fàttaliku manifestation biñ attee Ousmane Sonko, moom Mame Mbaye Niang ba xaw ma mook Adji Sarr bi mujj bi ne 2 ans tëj nañ ko 2 ans nangam nangam. Keroog sama benn xarit moo ma doon nax ci taxi bi comme xale bu ndaw.
Cey.
Comme keroog it faatuwuma, du ma gaaw a faatooti. Ndax Albourakh dafa neexul nga nekk père de famille, ñu lay teg ay injustice, di la teg ay fen, ay xale yu ndaw di génn ci internet bi di la saaga. Ku mel ni exemple Fouta Tampi, ku mel ni Koura Macky, ku mel ni Birima, ku mel ni ñeneen ak ñeneen ñu mu mënta lim, taxaw def bolok di la saaga ndey. Kii am fit dem bay wax otansu Ousmane Sonko góor jigéen la, mu am ay doom, am jabar, am ay am yaay, am baay, am ay xarit, am ay référence.
Oui. Nga di ko dégg.
Nga di ko dégg te doo ko mën a faj. Pourquoi doo ko mën a faj? Parce que nguur gi moo leen protéger ba lu leen neex ñu wax.
Oui.
Benn ngi noonu. Ñaar, bi ma déggee keroog ñu ne jaaykatu saabu yi nu mu tudd sax, moom ñoo doon saagante ci internet bi, sama soxna moom ma ko doon won. Kii Ñu ngi saagawante, ñu ne chambre criminel xaw ma.
Mame Ndiaye Savon ak Mami Cobra. Cybercriminalité.
Cybercriminel woolu nañ leen.
Oui.
Ñu uy ji ndax saaga yooya. Waa lan moo gën a ñaaw homme de politique boo xam ne cybercriminel bi leen oolu? Man damaa bëgg a xam ba xam ñoo fi nekkoon ba fi Macky Sall di nekk wala nekkuñ fi woon. Bu fekkee ñoo fi nekkoon ba fi Macky Sall di nekk, ñoo tey lañ doon def kon.
Oui.
Daf leen a neexoon parce que Fouta Tampi ñëw taxaw di politique ne Fouta Tampi wax li muy wax, ñu topp la ko nar koo rey. Ñun Pastef ñu def suñ kem kattan rawale ko ba dugal ko Touba ak li fa xew yépp. Ñu retourné ko indi ko Dakar, def ak moom conférence de presse. Ousmane Sonko ñëw toog défendre ko, yaa ngi yeneen leader yi ñëw toog défendre ko. Pastef dajale seen fonds jox ko, mu dem ba gis ne moom wor moo ko jig, mu dem wor ñu. Loolu rek doyoon na ci lu métti.
Oui.
Parce que dañoo gëmoon ne principe bi muy xeex moom la ñëpp war a xeex, parce que nen na ko baat du warul am. Kii tukulóor la, ñun séeréer lañ wala olof lañ wala joola lañ, c'est m'en fous, sénégalais la, sénégalais la.
Oui.
Kuñ ci bëgg laal dañuy jóg taxawu la. Kon bu fekkee transparence, Pastef ñoo ko ëpp.
Tout à fait.
Parce que cadre yi fa nekk, xam nga ñu bëri dañuy diaboliser di wax ay affaire u xeet. Ousmane Sonko joolaa la, Jomaay lan la? Du séeréer?
Séeréer.
Pourquoi pas ba muy tabb demu tabbi joolaa?
Ok.
Mu tabbi Jomaay. Kon du affaire de ethnie, du affaire de xeet. Loolu ñun bañ ko dégager yàgg na. Bi ci desit mooy du affaire de tarix. Pourquoi pas du affaire de tarixa? Maanaam ñii ñi ngi aju Léona Niassène, ñii ñi ngi ajowu Tiwaawan, ñii ñi ngi ajowu Touba, ñii ñi ngi ajowu sax attaque ci église bi, comme mel ni Toussaint Manga extra extra. Kon du loolu mooy principe bi. Principe bi mooy benn gëm-gëm lañ am, benn vision, benn bëgg-bëgg, muy changer Sénégal ba faw.
Mooy. D'accord.
Buñ ci àndee ñun ñoom rek jàmm ñëw. Fi may tëjee ci loolu mooy li yëpp am nga bàyyi ñii. Man nag lu may gën a insister, nëbbatuuma ci, làqatuuma ci.
Mooy.
Képp koo xam ne yaa ngi woon ci digg réew mii di def lu la neex te teguwut ci loi, nañ la audit, ñu laaj la foo ko teg, justice def ci liggéeyam. Parce que bu ñu ko defee mooy tax ëllëg ñun ñu nekk Pastef, ëllëg ku dal ci Ousmane Sonko dalin boo xam ne dalinu politique la, ñu am fitu taxaw di ko saaga. Ba justice boobu du ñu àtte wala du ñu teg ci yoon.
D'accord.
Comme yoon lañ oote rek laay wax. Nañ respecté loi yooyu.
D'accord.
Man moom maam man personnellement Cheikh Tidiane Niass, ñii ma limal lañ ak ñi ma xam ñëpp ñu ma mën a plainte, danaa leen plainte ji man. Parce que lu tax mooy dañoo teg sama leader naqar, sosal ko, fenal ko.
D'accord.
Pourquoi pas? Parce que Ousmane Sonko bu fekkee exemple góor jigéen la, moom moo ko waxoon, moom Fouta Tampi na ñëw leeral fan la ko teg, fan la ko teg. Yabaate weesuwut loolu. Ousmane Sonko gën la jub, gën a jub ki maam ki nga ànd ak ci politique. Gën a jub maanaam ka nga ànd ak ci politique, kam ànd ak ba demal ba labet. Histoire am doo gis mukk la àdduna homme de politique ci Sénégal, waxuma la ci Afrique, bu ko mës a dund.
D'accord.
Ablaye Wade lu muy métti métti, bu ñu ko tëjee, bu élection jotee ñu bàyyi ko. Voilà.
D'accord, laataa ñuy ñëw ci campagne bi, kilifa gi, da nga ma envoyé woon ay image, ay nervi topp la, ba mujj ñëw sax toj sa oto.
Boo ñu mënoon a dikkalaat un petit peu ci yëf yi, les faits, naka la demee woon, fan la toppee woon ak ci ban taxi nga yéegoon?
Waaw, boobu bi ñu jógee hôpital Soma la. Soma assistance xaw ma ci guddi googu.
Suma assistance.
Waaw, mooy problème mu Mame Mbaye Niang bi.
Oui.
Man ak ku ñuy wax Xaadim Mbàkke ñoo fa nekkoon. Biñ toogee ba yaakaar naa suma juumul ay vers minuit, une heure, ñu ne nañ ñibbi, ñu ne nañ jaar kër Xaadim Mbàkke. Ñu jaar kër Xaadim Mbàkke ba ay 2 heures, 3 heures, ci laa jël taxi di ñibbi. Fekk jour boobu indiwuma sama oto. Du ma jëlee taxi di ñibbi, alhamdulilah, borom taxi bi patriote la, Ibrahima, maa ngi koy nuyu, foofu lañ xamante. Mais ku am vigilant la aussi tamit, parce que gis na ñaari moto topp ma, ñaari moto yëpp ñi ngi supporté kenn ku ne benn nit. Te ñi ngi takk ay kagul. Yàlla mi dara tawut, mu ne ma: "Sëñ bi." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Moto bii de, ba ma jógee fële ba léegi."
Suma.
Waaw, ba léegi man la. Non, dañoo jaar kër Xaadim. Bëgguma wax kër Xaadim fu mu nekk. Bi ñu jógee kër Xaadim di ñibbi, mu ne ma: "Ba léegi maa ngi, ñu ngi la topp." Ma ne ko: "Est-ce que man lañ topp?" Mu ne ma: "Xaaral ma def genre demi tour ci rond point bi, jàdd defaat nii ba xam." Mu def genre demi tour, jàdd defaat nii, moto yi defaat ko def comme noonu. Mais macha Allah, taxi bu bees la yor. Ci la yokku tànkam. Bi mu yokkee tànkam, yokku tànkam, yokku tànkam ba benn genre booy ñëw parcelle unité 15, am na mbedd bu jàdd noonu tañ def ci photo Seydi Imaamu Laay bi. Mooy fi jàkkaar fi mbedd tali dépôt gaz bi rek.
Oui.
Foofu la dugg. Bi mu duggee ci mbedd moom, am na beneen mbedd bu jàddaat nii génne police parcelle. Mu duggaat ci mbeddaat mbedd boobu encore, génnaat police parcelle. Léegi ñoom ñu bàyyi police parcelle bi, ñëw taxaw ci côté benn restaurant bu nekk foofu. Ñu taxaw lu yàgg gisun borom taxi bi, defaat demi tour. Ma ne ko: "Jëlal yoonu Géejawaay, bul dem sama kër, demal sama kër bi nekk Géejawaay amoo kat moo gën a wóor, parce que foofu ki ma fa dëkk ak gendarme la." Ma oo ko, Jaañ la tudd. Ma ne ko expliquer ko, mu ne ma: "Waa, ñëwal ci kër gi, ñëwal fanaan si fii." Kon maa ngi koy nuyu au passage, moom tamit sañuñ ko wax, waaye patriote la moom it.
Oui.
Mu sol teneem taxaw ci buntu kër gi. Ndeke ñun bi ñuy tourné waat rond point bi, am bi ñuy jàdd ci tali géej bi, benn moto bi moo taxaw ci tali géej bi, beneen bi topp ñu. Bi taxaw ci tali géej gi nag, xam naa bi mu ñu gisee ci la oote téléphone. Ñu toppaat ma encore même chose ba sama buntu kër. Bi ma taxawee, xam naa ñu gis Jaañ bi ma taxaw ak tenue gendarme mu yooyu, ñu ñëw def tout droit jàll. Bi ñu jàllee ba ci côté kii amoo kàddu noonu rek ci marché Mame Diarra bi, centre commercial bu bees bi ñu tabax, kenn ki ci la taxaw xool xool xool, xam naa mu xam ne fii du baax, mu ne: "Xaaral ma, xaaral ñu dem." Bi ñu demee ci la ma Jaañ na ma: "Kaay fanaan fii sama, kaay fanaan fii ci kër gi."
D'accord.
Ba suba moo gën a wóor. Ci laa fa fanaan. Après nag ndeke ñu ngi may topp ba tey. À la fin ci lañ toj sama oto, di ubbi sama buntu appartement, yeneen ak yeneen. Mais loolu passé na, alhamdulilah. Li tax ñuy wax rek mooy dañuy xamal patriotes yi na leen jaar nañ fu métti, waaye buñ ko yàq, buñ ko yàq ci ay wax, buñ ko yàq ci ay jëf, parce que actuellement nii réew mi kenn matuñu fi opposant. Li tax réew mi kenn matuñu fi opposant mooy liñ nangoo tegoo, ñu nangoo koo teg ak nit ñu fale, masa guñ koo fale président ba Sénégal di Sénégal ba tey.
D'accord.
Muy ci taux yi ëppante bi, muy ci mobilisation yi nit ñi niñ génnee, muy ci xeex bi, jihaad ji nit ñi niñ tege seen bakkan, muy lan bu jaree dem ba nga xam ne Cheikh Tidiane Niass exemple lew na gëm dëkk pour mu yëkkati woon fa turu Ousmane Sonko problème la.
Oui.
Bu demee ba lew na gim dëkk pour mu am jotaay bu mu toog waxtaan ak nit ñi problème la au début ba. Bu demee ba nga xam ni Cheikh Tidiane Niass pour mu uyu téléphone problème la. Bu demee ba nga xam ne même si que bu amee lu fa état daan indi ñu sédd la ci wala ñu sédd ci ku la gën a jege problème la woon. Parce que li ñuy njëkk a wax mooy état bee ko fi indi te noonu état la. Te au contraire warul woon demee noonu.
Oui.
Parce que Niass laa sant, Khalifa Niass moo jur ki jur sama baay. Sama maam bi jur sama baay nekkoon deuxième xalifa maam Khalifa. Voilà, sanc dëkk xamul lu dul bay dundee ak yeneen ak yeneen, kon waroon naa mën a demee neneen. Mais nag demee gi mu demee nii dama ci santaat Yàlla. Santaat Yàlla gi ma santaat Yàlla mooy bu ëllëgee, bu histoire di bind, danañ bind ne am na benn doomi Léona Niassène boo xam ne bokkoon na ci ñu porté combat bi ba Sénégal di changé, kooku mi ngi tudd Cheikh Tidiane Niass. Bu boobaa fierté la ci man, waaye fierté la ci Khalifa Niass nekk sama maam, ma xeexal réew mi ba réew mi jaaree fa développé ba histoire mun ma bind. Loolu sant Yàlla. Liñ ci ñàkk mënuñ ko lim. Mais loolu yëpp def nañ ko asakaay, maanaam projet bi.
Mooy ci wàllu campagne bi ngeen demoon.
Pare nañ campagne ci gën a ndaw, nangu nañ ci samay terrain ci projet Pastef. Waaw, nangu nañ ci sama terrain bu ma moomal sama bopp fële ca côté Daaru Ridwaan te kaw la côté Jumaa Njole Kebe.
Lu tax ñu nangu ko?
Pas ça, jarut détail, parce que dafa jaarale ci sama mbokk bu ma jege, moo tax bëgguma détail loolu. Nangu nañ sama terrain benn Ci ay détails yoo xam ne yéeg wàcc yéeg wàcc ba ma yëfi sàppee it, ma xam ne terrain bi 2 millions wala nangam waruma matal lii, ma def ko asaka. Ba ma demee ba ca biir it.
Nangu nañ sa terrain.
Toj sama oto, yàq sama buntu kër.
Yàq sa buntu kër.
Topp lu ma.
Ay nervi topp la.
Samay jabar.
Waaye sëriñ bi.
Yàq ci sama der. May ma kay Mais yooyu yëpp.
Boo xamoon ne. Waaw, d'accord. Fi ma bëgg ñëwee mooy boo xamoon ne yooyu yëpp da nga koy dund ci biir projet bi. Est-ce que bu nekkoon ne di nga ko defaat, maanaam si c'était à refaire, ndax di nga ko duggaat ci projet ba léegi?
Bien sûr, damaa sant Yàlla bi président Ousmane Sonko, jour bi ma gën a nawee Ousmane Sonko mooy jour bi mu waxee leader yëpp dem leen ngeen jëli seen fiche parrainage, ak fi mu taxawee ne Bassirou Diomaye Faye la jiital. Parce que li tax mooy ku nangu li Yàlla may doomu aadama ki sag may ca ngay mën a amee xol bu yaatu pour tibb, pour cëral keneen. Te et pourtant keneen ki ngay cëral ëllëg mooy nekk sa kilifa yow.
Très bien.
Loolu ñëpp ko nangu. Boo gisee homme d'état yu bari seen parti di daanu, dañoo soxoree seen ndono, moo tax seen dee ñaaw. Ousmane Sonko soxoreewul ndonom, moo tax deewinam du mas a ñaaw, te Yàlla na fi nekk ba ilal ëbët ci waxin.
Allahumma amin.
Léegi nag bi loolu amee, ci laa xam ne kii mooy vrai vrai leader. Pourquoi mooy vrai vrai leader? Parce que li mu doon wax daf cee nekk. Mooy lan? Mooy du jëmmi Ousmane Sonko moo am solo, mais jëmmi projet bi ma leen présenté, jim leen koo xam. Loolu moo ñu ëppal importance. Moo tax ma ne la bu projet bi àdduna retourné waatoon, exemple mu amaat duubulu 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 lañ nangu ci man, ak métit yi ma teg ak ñañ teg ñeneen ak ñeneen ñu dul man, parce que projet bi bépp patriote bu ci nekk rek li ma daj lu ko raw dañ nga ko. Patriote bu nekk ci projet bi, man maa ci gën a tuuti la su ma yeboo. Dégg nga? Yooyu yëpp nag laa ne bu démb doon tey dama ciy jaaraat. Li tax ma ciy jaaraat, preuve bi mooy lii, mooy ndam am na. Lu ndax ndam am, ña ñu àtte woon ne ñooñ ñooy terroriste, ñooy rebelle, ñooy nangam, ñooy nangam, ñoo retourné waat génn ñu. Te waxuñ Sénégalais yi lu tax ñu génn ñu. Ñoom ba tey nañ defee woon point de presse, askan bi yëpp toog. Ñu ne ñi jàpp nii ay force occulte lañ, ay commando lañ, ay nangam lañ, nangam da doon def tentation assassinat, ah patati patata, ah réew mi yëpp nga raafal ko, kenn lekkatul, kenn naanatul, foo tourné ay gendarme, ay policier. Patriote la wala bracelet Pastef laa takk, boo sa njaboot booy génn dañ lay saraxu. Bala ngaa génn télé sa yaay daf lay oo di la saraxu, ah bala ngaa dem fenn ex duñ mën a lim ak duñ mënta lim, ah. Kon yooyu sant Yàlla la. Waaye nag sant Yàlla gi dama ci berndeel su may woy jur man. Parce que li tax ma leen ciy berndeel mooy dañoo sama woy jur wu góor dafa gis dëgg wax ma ko, te ba ma nekkee ci dëgg ji am ñeneen ñu doon ñëw ci suuf nan ko waxal diw mu bàyyi wax ji, parce que dañ koy tëj, dañ koy nangam. Lem leen njëkk a tontu mooy la Yàlla maye woon bu dañul de xaw ma ko koy tëj, waaye du Macky Sall.
Allahu akbar.
Loolu sant naa ci Yàlla, ndamuñ nag la in zakartum la azidannakum wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Parce que nag tey nag wax neex na. Ah démb nag moom nekkutoon kum neex tee micro, jàmbaar yi dëgg ñu daan tee micro yi di wax. Waaye nag léegi nañ moom kum neex ñëwal, kum neex waxal. Waaye nag métti woon na lool, ñuy xus ci néeg yu lëndëm, di jànkuwanteeg yu métti, di daj lu métti, waaye Yàlla jeexal na ko tey. Mu des nag liñ war a dénk ñi Yàlla dénk nguur gi. Bismillah.
Sëriñ bi, fi may jeexalee laataa may dugg ci wàllu ñaan, da nga nekk biir Léona, nekk faak say mag, nekk faak say taalibe. Président Ousmane Sonko waroon faa ñëw, ay kàddu jub ndax dina ñëw wala du ñëw, nga jël sa propre responsabilité. Naam, yaa fa gën a nekk xale. Kàddu yooyu nga waxoon ba tax président Ousmane Sonko ñëw yëkkati ay kàddu di la seedeel ci yow. Boo ñu ci doon dikkalaat tuuti, retracer histoire bi, naka la demee ak lan moo indi woon kàddu yooyu?
Waaw, xam nga yooyu sax passé na, parce que dañ naan ku xëccoo ba Yàlla jox la dëgg.
Oui.
Waratoo nettali fa nga jaaroon ci lu metti, ndax day indi taas taasu mbokk. Actuellement li ñu gën a soxla te gën ko bëgg mooy ñu ngi sant Yàlla, suñu xeex lenn la woon, mooy fexe ba Léona Niassène xam projet bi mooy lan. Li ci ëpp ci Léona xam nañ ko, parce que ñoo ci ëpp mere woon ma bi Diomaye jëlee réew mi, woo nañ ma téléphone félicité ma, ma nangul leen félicitation bi. Pourquoi pas ma leen koy nangul? Parce que ñun la Yàlla dénk ñuy jiite, te nit buy jiite dafay tane kam jiite pour mu mën ko jiite.
Benn ñaareel ba, li ci ëpp importance rek, Ousmane li mu wax ci man ci moom la ne. Parce que def na diw gor la, garmi la, ku neex a ànd ak la. Lu mu gis luy yàq man luy yàq sori na ko, luy gis luy defar mu teel cee artu. Effectivement loolu moo am. Waaye moo ne ci moom it parce que kilifa laa ci diine ji, kilifa diine laa parce que surtout Khalifa Niass la.
Allahu akbar.
Mais moom tamit kilifa la ci politique, kilifa la ci parti bi ma adhéré wu. Kon moom sama kilifa la ci politique. Ñu nangul ko ko lool. Mais bi loolu amee daal, ñaari baat la ma ci wax yu ma maanaam yu ma remarqué, yoo xam ne gën naa tax ma gën a fugg. Bi ci jiitu mooy assumer leen seen responsabilité, danaa assumer sama responsabilité. Parce que waaw, nañ bàyyi noonu. Beneen bi ci des mooy mu ne ma sëñ Cheikh, ma ne ko waaw, mu ne ma papier lañ bind tampon ko, ñaar moom mun a am. Ngeen def démentir par papier wala ngeen xool nu ngeen ko defee bu fekkee da ngeen a bëgg ma ñëw. Te it du sama sag, du sag ma jógee Casamance ndax lii moo ma fi gën a indi ak màggalu Daaru Muxti gi. Ñëw ba fii di dem Daaru Muxti te jaaruma Léona. Vraiment bëgguma loolu parce que jiwoo Sénégal loolu, jiwoo parti bi loolu, te jiwoo ma loolu. Maa ngi nii nelawuma ay bët, samay garde corps ña ngi fa Kaolack lañ may fekk. Waaye nag def leen le tout nu mu gën a rafetee. Ma ne ko d'accord, ñu def ca lañ ci war a def. Xalifa bi jox ñu accord ne ñu man yëguma sax kayit beeg nang dem leen ngeen def vidéo. Sama mag sëñ Daara Ahmad jël responsabilité am, ñu ànd ñun xale yi, li ëpp ci xale yi Léona yi taxaw ci biir tànt bi ci kanamu jumaa ji def déclaration bi. Bi ñu ko defee kenn démentir ko, kenn bindaatut, kenn waxaatut, après ñu jàll ci leneen. Mais tey li may wax toujours laay wax, suñ kilifa yi nañ leen dimbale te génn leen ci politique. Parce que ña ko doon def noona tey, ana seen doole, ana ñiñ àndatoo nag, ana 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 ana. Man mañ doon seppi foofa tey ca la ñuy séddale, ca ne du ma fa dugg, ca ne nangam, ca ne nangam, ca ne nangam. Est-ce que man moomee politique moo ñu boole man ak ñoomam? Déet, déedéet. Khalifa Niass moo ñu boole. Khalifa Niass boobu boole ñu nag, man du ma ko mës a dagg, te et puis sax ñoom mësuñ koo dagg, mais nag politique laay bañ mu jaar suñ diggante ak suñ kilifa yi. Te beneen bi la ma waxoon démb laay waxaat tey, suñ kilifa yi muy xalif général Léona Niassène moo ma gënal junney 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 Ousmane Sonko, moo ma gënal junney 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 Macky Sall. Parce que li tax mooy dama koy xoolee sama bëtum maam bi nga xam ne mooy sama yaakaar tey ak ëllëg, te yeneen kër yëpp noonu lañ mel. Li ñu leen yàgg wax nag moo nekk si ñun te moo nekk Pastef. Politique wuñ pour affaire de terroriste, politique wuñ pour affaire de génn fi ay diine ak ay nangam, mais lu ñuy politique mooy redresser réew mi. Kenn ku ci ne la nga war a yem nga yem ca, kenn ku ci ne la nga war a wax nga wax ko, citoyen bu ne la nga war a dox nga dox ko. Waaye nag maanaam yàq gi, mbumbaay mbeeg rumbaay mbeeg nangam nangam, ñu arrêté ko, ñu amut liggéey am liggéey. Parce que premier rôle sëriñ mooy yow sa objectif mooy sa sëriñ, sa taalibe bii ñëw chaque année amoo benn seetlu ci moom ne bu ñëwee kaar lay dugg, di dugg biis, day àbbu paas, bu ñëwee ñuqali ci poosam jox la, nga tàllal say loxo ñaanal ko. Bu demee même ni mu ñëwee demee daaw moom la ñëwaatee ren. Ñaar moo am ci sëriñ boobu nag bu boobaa. Mu xool diggante moom ak yàllaam, wala mu xool diggante moom ak taalibe bi muy borom moromam. Parce que nag mooy ñaar moo mun a am, nga mën koo ñaanal mu avancé, wala nga mën a nekk ci xeex bi muy nekk bu koy tax avancé nga xeex la ko xeex boobu mu avancé. Ñun nag ñu gis ne bët bu set ñu ngi toog li ëpp ci ñun di ñaanlu si, bu dee bitim réew la ay kayit la ñuy waxtaane lañ lay ñaanloo, wala damaa bëgg am liggéey wala nangam. Te loolu yëpp nga gis ne li koy waral mooy ñàkk liggéey ci seen réew moo leen yóbbu réewu jàmbur bu ñu mën a am problème foofa. Di la ko wax. Boo sondagé premier sondage nag, li nga war a njëkk a lecture mooy ñan ñooñu jiite actuellement nii ba ndaw ñiy ñëw di wax soxla yëpp di ma ko indil. Te samay allahu mënumaa ñaanal ñëpp, mais nag comme mënoo ñaanal ñëpp, tànnal benn njiit bu jub boo xam ne bu ñëwee ñaan nga foofu lay matee. Mooy ñi amutoon liggéey danañ am liggéey, réew mi dana am jàmm, dund gi dana yomb, gasoil bi yomb, gendarme yi ñu jox leen cër yi moom mooy force de l'ordre yëpp bàyyiñu kenn. Aussi tamit ñoom tamit ñu jox population bi cër bi ñu moom.
D'accord.
Parce que formation gendarme dañ cee war a dugal actuellement ni discipline muy yar. Formation min policier même chose, parce que da ngay gis ku ci wax ak moromu baayam sax mel ni ku ko jéppit 100 ans, te loolu dafay yàq société. Tubaab yi bu fekkee li ñuy wax wàllu civilisation, ñoom Am na côté boo xam ne ñoo leen ko gën a def, waaye am na côté boo xam ne ñoo ñu ko gën a def. Parce que ñoom bu ñu ñëwee, bu ñu la jàppee, bu ñu wax ak yow ci teeg bakkan la ñuy wax ak yow, lañ lay bindal, lañ la koy bindal këyit, jox la say papier nga dem, ñu enregistré papier bala nga dem, wax la nga ñëw fay si, nga ñëw fay si.
Wallaay.
Duñ la saaga, duñ la mbéj, duñ la xoqatal, duñ la nangam ak yeneen yu ñu mën a wax ak yu ñu mënta wax. Yooyu it ñu ngi ñaan gouvernement bi na ko régler ba mu mat sëkk. Parce que nag donte ñoom ñoo yor suñu sécurité, donte ñun ñoo yor nguur gi, beneen bi ci des it mooy di préciser ne dafa am lu ñu jaay sénégalais yi bañ jënd ko.
Mooy.
Mooy dañ leen a jaay jub jubal jubanti. Jub jubal jubanti nag mënta ànd ak ku dënk, mënta ànd ak ku sàcc, mënta ànd ak ki daan taxaw, ña daan xeex projet boobu, moom mu taxawoon ca neex-neex ba di lekk alal yaakaar ne du jeex, di saaga yaakaar ne du jeex, di wax wax yu ñaaw yaakaar ne du jeex, ëlbatiku war retourné jógee ci système bu bon booba. Te système bi bi muy daanu, bu sañoon système booba du daanu, système bi daanu, ñu retourné ne nañ dem transhumé ji. Pastef nag maanaam nañ am vigilant bu baax a baax, bu ma ne Pastef ca laa bokk, waaye ña nga xam ne ñooy dogal ay décret ca kaw, nañ am ay vigilant yu baax, am aussi tamit ay conseils yu baax, am aussi tamit ñu leen di dimbale ci côté boobu. Parce que jamono ji da nga gis ku ne dana gën def déclaration, commencé sànni Macky Sall xeer, commencé xalab Macky Sall xeer, gëmut la muy wax, la muy dundee lay wër. Te bés bu ngeen commencé rax ñooñu nga xam ne yàqu woon nañ rek, la ngeen doon xeex dugg ngeen ci pees ba.
Allahu akbar.
Lu tax ngeen ñu dugg ci pees ba mooy amatul lenn lu ngeen mën a wax askan bi. Parce que yéen a wax ne système bi ngeen changé, d'accord, système bi du nit, mais nit ki fi nekkoon di doxal système bi, am ñu mu antoon ñooñu di ko dooleel, ñun ñu taxaw di défendre système, mooy anti système bi pour système bi daanu. Ñooñu tey maanaam waruñoo nangu continuer di nekk ay opposants, ñee nekk di nangam ba tey. Réew mii Pastef bu muusee liggéey la ko réew mi sas fii ak 30 ans, su ko neexee mooy doyal moom Pastef, xool beneen leader bu bokkul Pastef ne nañ ko votel.
D'accord.
Pourquoi? Parce que Ousmane jina ci réew mi loo xam ni bés bu Bassirou Diomaye Faye déggoo ak président Ousmane Sonko aw fañ ko bëggee te mooy am bi ilaa yawmi diin, seytaane yëpp soccu nañ seeni bañ deree, la ñuy xaar du am. Parce que nag li tax la ñuy xaar du am mooy ñu ngi sant Yàlla, parce que Bassirou Diomaye Faye xam na ne pour mu gouverner, maanaam la dal Macky Sall bañ ko dal, il faut mu déglu Ousmane ànd ak moom. Parce que pourquoi il faut mu déglu ko ànd ak moom? Seydina Aboubacar ba mu jiitee, lu mu jiite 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 balaa dogal dara daraan oo Omar. Parce que nag bañ bëggee tabb kële kee mooy nañ tabb kii, dafa daan oo Omar diisoo ceeg moom, buñ génnee bu fekkee lu tàng la Omar wax ko.
Kon looloo tax ba muy dem palais mu ànd ak moom.
Sëñ bi yéen, sëñ bi ñun man boog d'abord sama baat ni poto wateelu mu président Bassirou Diomaye Faye, président Ousmane Sonko laa voteel. Sama waa kër wateeluñ président Bassirou Diomaye Faye, président Ousmane Sonko lañ voteel. Sénégalais yëpp 95% yëpp wala sénégalais yëpp yu voteel Bassirou Diomaye Faye, président Ousmane Sonko lañ voteel.
Moo tax.
Parce que président Ousmane Sonko moo génn, moo nekk kaso. Yàlla sax dimbal nañu ba mu génn avant mu wax polémique bi ñu waa APR doon yëkkati, mooy concert yu Yirim gi nga xam ne dañoo fen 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 ba daw génn réew mi. Yaa ngi dégg Madiambal ak Jaxateeg concert googu nga xam ni tekkiwul dara ci réew. Ay journaliste yoo xam ni seen fonds de salaire boo ko doon xool lan la ñuy liggéey lu leen mën a may ñu tabax ay building yu ñu dëkk. Lan moo leen, ban fonds moo leen may ñu mën a offensif nit di ko saaga, di ko wax ju ñaaw, di bind ay article ci ñoom te dara du leen ci fekk.
Te dara du leen ci fekk.
Lu dul lan, maanaam mar nañ Abdoulaye Abdou Senghor ba mu jeex, ñu ñëw mar Abdou Diouf ba mu jeex, ñu ñëw mar Abdoulaye Wade ba mu jeex, ñu ñëw mar Macky Sall ba mu jeex. Fi mu toll nag ay puso lañ yor, ku fi tàllal sa làmmiñ ñu jam la. Mar loowuñ kenn Jomaay, baleen ñu ko, ñoo ko sang ba mu set, yóbbu ko ca urne ya, voteel ko, solal ko costume, yóbbu ko palais, solal ko grand mbubb. Seen yoon nekku ci moom, baleen ko. Mënoo leen a bëgg nit bañ nit démb, tey ngeen bëgg ko. Beneen bi ci des it mooy président Bassirou Diomaye Faye laa yóbbante wax jooju.
Mooy.
Mooy njiit dafa sensible, te boo jiitee doo xam lu bari loo xam ne ji moo koo xam. Bi ci des it mooy ay ameem, mooy ay xaritam ak ay mbokkam ñu ko jege, nañ gën a am compréhension te xam ne Bassirou ma nga mën a jot démb téléphone ak ma nga mën a jot bii du benn.
Surtout baayam la mu doon wax.
Danaa ci ñëw. Li ëpp importance lu may wax nag mooy yàqkat yi bu ñu bëggee yàq dañuy jaaree ci ña nga xam ne jege woon nañ ko démb di wax ci ñoom lu baax.
Oui. Daa am fu ñuy jaar.
Ñoo ñaay retourné, ñooñu la ñuy dem sol leen dara wala nangam, ñu retourné, ñooñu ñooy sos ay opposants yoo xam ne maanaam pour nga démentir seen wax ji dafay jafe. Parce.
Parce que seen vidéo démb yi rek la ñu indi teg. Yooyu amul ci nguur. Nguur dafa am lu ko maanaam ëmb. Li ko ëmb mooy problème mu sénégalais yëpp, kenn mënu cee xëy di nekk ci problème personnel. Mooy man Cheikh Niass ona diw jotuma ko, ona nangam jotuma ko, pourquoi nangam? Déedéet. Parce que man Cheikh Niass ba ma nekkee daara ja nu ma neexee woon a jot, ku ma owul ma bippi la, ku ma oo ma bippi la. Cheikh Niass boobu bokkul ak Cheikh Niass bii nga xam ne tey nit ñi ngi raa këram, nit ñi ngi nangam. Sama mbokk yu bëri bu ñu amutoon compréhension jotee nañu ak man ci loolu, parce que man jot ma téléphone ak jot Yàlla yem wala jege na ko, parce que jot ma moom maam xeex la ba dee.
D'accord.
Kon aussi tamit nañu am compréhension boobu ci ki ñu jiite. Bi ci des nañ am respect ci ki ñu jiite. Respect mooy lan? Mooy ñun sénégalais yi, ñun patriotes yëpp nañ summeeku xam ne xeex bi day soog di commencer.
Wallaay.
Parce que li tax xeex bi di soog di commencer mooy waxuñ leen ne dañuy jël réew mi samedi dimanche mu baax. Parce que réew mi li fi yàqu bari na, jikko yi fi yàqu bari na, relation yi fi yàqu bari na. Yaa ngi dégg, débat yi ñu fi war a sulliwaat bari na, justice bi war nañ koo renforcer waat ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais biir nañu ne man boog ama engagement biir na ma ne Bassirou ma ma xamoon démb, ma nga xam ne moo ñëw toog, Ousmane yebaloon ko mu bokk si ñu sos MODAP, mouvement doomu daara. Bassirou moomu gisuma luy soppeeku ci moom.
D'accord.
Bi ci des it mooy Yàlla dimbale ñu am président bu am papa. Parce que nag ñun Yàlla daf ñu daan dimbale président yoo xam ne nii du ñu am papa, du ñu am yaay, wala du ñu am yaay seen papa gaañu, maanaam du ñu am kilifa yu dajee. Bu li xale yi wax bu ñu tooñee ñu yéeg oto dem ba njëkk ñaaw kalaame koog paa bi waxil la déggil na laaj, waaye loolu sax du ci am.
ñu dem boole ko
Parce que li tax du ci am mooy ku am kilifa moo mën a jiite ñu am kilifa.
Wallaay.
Ki nangu nanguloo moomut. Bassirou Diomaye Faye dafa nangul président Ousmane Sonko. Dafa nangul Pastef, dafa nangul parti bi, dafay comme si que ñëpp nag luñ nangulee waxil la déggil la laaj, waaye noppeem rek, silence am ak yaroom mun na lu ne ci àdduna. Billaahi nekkul mi président, yàgg naa ko wax bañ ko kii, ma ne la Bassirou du siggi xool nit.
D'accord.
Te koo mënti doon booy wax ak moom daf lay déglu. Billaahi wallaahi wa tallaahi, boo ko vocal daf lay tontu. Soxla boo ko mënti wax maam loo xam ne lu yàq parti bi la wala nangam, naa baax na danaa ci xalaat incha allah. Mun na toog une semaine, 2 semaines soog di la revenir naa la am na ñu ma ci waxtaan ak nii ak nii ak nii, mais ah ñooñu de jaruñoo tontu nii, ku jiitu waroo tontante ak koo xam ne ni nangam. Waaw, extra extra pour wax la. Kon Ousmane jiitalu como bi ci desit mooy yàqkat yi ñu leeralal leen li gën a gaaw. Ousmane Sonko na nekk sëfooru Diomaye Faye bëgg nañ, na nekk mindaan ca pale ba bëgg nañ. Xanaa loolu leer na.
D'accord.
Diomaye Yàlla da koo dimbale wankin wal fajiri ma tëjee foofu laa yoon nañ ko. Bu leen fàtte Moustapha Diop ne ko boo jëlee réew mi Ousmane Sonko lan lay doon, mu ne pourquoi pas sax sama sëfoor.
Sama chauffeur, oui.
Parce que xamoon nañ fi ñu jëm si.
Oui.
Moo koy téye ay kayam bëgg nañ.
Dafa yeewu.
Na yor signature am bëgg nañ. Na nekk sëfooram bëgg nañ. Na koy fóotal ay yëre ca palais ba sax bëgg nañ.
D'accord, kilifa gi.
Xam ngeen lu suñ problème ñun APR.
Mooy
newuñ fi pour jëmmi Ousmane Sonko wala principe bii la war a def wala bee la war a def. Li ëpp importance li ñu soxla ci moom mi ngi fii.
D'accord, jërëjëf kilifa gi. Laataa ñuy ñëw ci président Diomaye, benn question boobu képp la ñu ñëw ci wàllu ñaan Yàlla.
Waaw, ñaan Yàlla dabut ñu dañ ci juddu.
Oui.
Juddu ci gaño gu ñuy wax famille Léona Niassène. Khalifa Niass bokkoon ci juróom yi nga xam ne bu ñu leen tegee ci réew mi nañ ko def léegi wala nañ ko dindi léegi bu teewee. Yaakaar naa boo ko ca génnee ña ngay dugal du bari. Parce que daan na wax ni sëriñ yomb na de, waaye nañ ko def léegi wala nañ ko dindi léegi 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 léegi. Ah, bu jotee de man Khalifa Niass ku ma ëwër xaw ma ko yow.
Allahu akbar.
Ñu ne ko da ngay ndam, mu ne déedéet, taxaddusan bi nihmatil wahaabi, damay sant Yàlla bi maanaa la in zakartum la azidannakum. Yàlla mu ne bu ma leen falee xéewal sante leen ma ko. Maa ngi sant Yàlla ba ma boolee ci famille bi nga xam ne alhamdulilah, waaye di ko gën a santaat it ba ma joxee waajur boo xam ne xamul lu dul bay, xamul lu dul liggéey, xamul lu dul jàng ak jàngale. Waaye it boole ma ci waajur yi nga xam ne dañoo takku jël seen njaboot yóbbu leen ñu jàngi. Parce que su ko neexoon mu ne ñes la sant, su màggee addee ji dañuy l'école naam dana ko def, déedéet, daf ma yóbbu ma jàngi ba jàngi jotee. Ba ma jàngee ba xam jot lasraar ak yu mel noonu, mu xamal ma lasraar, xamal ma turu Yàlla, xamal ma lu ñu fajee soxlaay jàmbur yi, xamal ma aussi tamit ni ñuy xàmmee ak ni ñuy ràññee, xamal ma ni ñuy seetee maanaam li sixaar ak nu ñuy fajee feebar ak nu ñuy fajee jàngoro. Bi ma xamale yooyu ba pare nag mu tar bi yu ma toj sama xol. Mooy lan? Mooy toog ba 3 heures du matin mu oo la téléphone. Foo nekk? Maa ngi nelaw, yow la ma laa soxla, defal lu gaaw nga ñëw, def loo wala dara, demal nga may xaari ngooñ, Nga dem mari xari ngooñ, soo retourné waatee ñëw demal jàpp, nga jàpp maanaam jaabante ma def balaa ngaa pare ñu noddu fajar.
Oui.
Bu ñu noddee fajar mooy la jàppul julli, nga ñëw jàpp julli. Mooy yee këram yépp julli. Ba tey moo am sama kër pap, ba tey moo fa am fajar, mooy jug yeete, jug leen julli, ku jugut ndox moo lay yee. Nga nekk ci formation boobu ba sa xol toj, ba nga tàmm teel a jug, mooy li ñuy wax njël, jug njël ak yeneen ak yeneen, mu bàyyi la nag nga booyal. Bi ma bàyyee ma booyal it, bàyyiwuma, daf ma booleeg sama taawam, sama mag muy Mohamed, mu xottil ma ay tur, gën ma xamal ay tur, gën a tarbiyu, parce que tarbiyu papa sax moo gën a oyof tarbiyu mag, parce que tarbiyu mag dina la sant loo xam ne parfois nga xaw a diig mbagg te papa ñemewul, parce que da naan moom a jur, kii mag la, ñoo bokk bàyyi ak lu mu nekk mag mag. Voilà, boobu sax moo gën a yàgg, parce que voilà comme man la te maa ko ëpp, maa ko sut, mais li nekk ci bopp bi macha allah newul ci man, lim xam xaw ma ko. Kon te lim xam ci laa soxla, faaw ma suufe, faaw ma nangu, faaw ma nangam.
Oui.
Alhamdulilah, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, mi ngi kore di ko gërëm, di xam ne lu nekk ci man bëri na lu mu def ci man ci yu bari, ci ñaan Yàlla ak yu demee noonu. Lii rek mooy ñaan Yàlla. Dafa am formation bu ñaan Yàlla bu nit di war a def ci ñaan Yàlla. Mooy bi ci jiitu nga rafetal, ñaareel ba nga nangu coono yi ñu lay teg, ñetteel ba nga dem sàkku ji ko, ñeenteel ba Yàlla dénk la xol bu rafet, juróomeel ba nag mooy lan? Mooy looy dugal ci sa biir, looy lekk na lew. Parce que ñu ci bëri ñi ngi ñaan Yàlla jamono ji dañ dul maanaam dañ dul yem ci liñ war a moom, bàyyee kii ñaan lu ci lim war a moom. Te heure boo joxul borom jaam yi lim moom, doo mën a faj soxlaay jaam ñi, parce que soxlaay jaam ñi moom borom jaam ñi rek moo ko mën a faj.
Wallaay. Wallaay.
Mais heure boo defut li war ci sa digganteeg moom li mu la sant, am na fayda joole boo ne ko allahu mu du mooyu, parce que Yàlla dafa am yoon critères yooyu avec moom. Nee naa la président Ousmane Sonko bi ma xamee ne mooy falu, yàgg nañoo toog biñ ko téyee, biñ ko nangamee, biñ ko barikatee, biñ ne du dem, biñ ko rajee ak yeneen ak yeneen. Heure buñ émission yi nga wax ma, ma ne la incha allah bi xawlillahi wa quwwati, la ma Yàlla wanoon tarfatal ayni dañu ci Ousmane Sonko mooy falu 2024.
Allahu akbar.
Loolu mosuma ci dëñ, mosuma ci yaqin, parce que heure bu ma yëngalee sama seet, sama ramli, turam mooy taxaw ci kaw, ay biddiw wër ko. Biddiw yooyee nag di ko wër, mooy xool ku ko neex tànn, tànn na Diomaye.
Wallaay dëgg la.
Voilà, c'est-à-dire loolu li la koy may mooy mën a seet, li la koy may mooy ñeme kurus jaamu Yàlla, li la koy may leneen ak leneen la. Ñi ngi sant Yàlla ci loolu. Beneen côté bi mooy nañ dimbale ñi am soxla di ñëw ci ñun. Gënuñ leen ndey, gënuñ leen bàyyi, gënuñ leen aussi tamit, parce que wala xad karab naa bani aadama wa amalnaahu fil barri wal baxri.
Wallaay.
Kii ñëw ci yow di ñaanlu si, lim soxla, soxlaam kese moo ko indi ci yow. Ñëwul pour toroxlu, ñëwul pour sukk nekk sab doom wala sab taalibe. Dafa am lu ngeen seq contrat, nga am loo ko laaj, fexeel ba la nga ko laaj balaa dem ci sa njaboot wala balaa dem ci sa biir nga def ko. Sëriñ boo fi gis nga ko daan dégg, déggatoo ko, wala bu waxee li tey waxu subaam jiwoo waxu tayam, ah na gën a continuer jaamu Yàlla am te xam ne sori na Yàlla lool.
D'accord.
Parce que ki jege Yàlla war na ruus di wax, man de ruus naa ne lii day am, amut suba ngeen may fi gisaat.
D'accord.
Su ma ko doon def amut ma ba, parce que nag bala maa wax damay xam lan mooy xew, lan la ma Yàlla di won. Bala maa ànd damay xam kan laay ànd ak kan moo gën ci réew mi, ndax bu ma ànd ak moom danaa am ndam wala du ma am ndam.
D'accord.
Su ma ko teelee xam ci seet lu métti métti damay xam ne fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, gannaaw jafe-jafe jàpp ndal. Gannaaw ma wax lii yëpp ci ñaan nag, ñu ubbi clinique boo xam ne dañ ko tuddee ci Fawul Asqam. Day faj impuissance sexuelle, muy lu ñuy wax kaddu kër gi ngóora, day faj diabète, day faj hémorroïde, day faj ballonnement, ndoxu siti ak aussi tamit yeneen feebar yu nekk ci gannaaw yooyu yu ñu mënta lim, cataracte ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Aussi tamit ñun sëriñ yoo xam ne lañ faj soxlay jaam ñi kese moo ñu taxa maanaam nekk liñ doon. Waaye nag métier sëriñ li may wax toujours rek, woowu ma ci nit, waxuma nit ñëwul ma ñaanal la, ku ñëw baax na, man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Yàlla ba mu wax yonent bi dana ku gëm baax na, ku gëmul yaa xam. Ma nit ku ñëw baax na, ku ñëwul yaa xam. Ñaan Yàlla neexalu ma ci nit parce que du lu may may. Du lu may may parce que li may lu ma la ci mën fay ko weccal la ci man. Parce que maa ngi bay sama bay, am na ay tool, maa ngi business, maa ngi jënd ay matériel réew ak réew di ko indi di ko jaayaat. Yaa ngi dégg, nekk ci yeneen yoo xam ne nii mbiram liggéey la, liggéey laa xam, moom laa xam, parce que lii ma nekk muy mbiru sëriñ nee naa la natt bu ma Yàlla teg la, ma war di ko def. Parce que natt weesuwul bu guddi jotee ma gedd sama jabar, gedd samay doom, wàcc ci suuf, lal sama si jaara 3 heures du matin ba 7 heures doo tëdd, nga téye sa kurus, boo paree yëkkati sa kaye, tur bu la mës a dénk ñaan nga xool ko, génn ci kaye bi, allahuma nangam, allahuma nangam, tur nangam, wax, nga continuer noonu ba 7 heures du matin.
Ba diggante 7 heures ak midi benn la nga commencé recevoir at foofu, loolu nattu la. Mais ki ko jàppeewu natt nag da koy jàppee nguuru. Ñu koy jox muy lekk muy neex, waaye dee ko xool du am fo du am mujj gu baax. Njëlbeenam dana baax, ñi koy jël di ko propagande, di ko wan nit ñi. Nit ñi nag liñ gën a gëm mooy liñ gis ci seen bët. Gis nañ ne accessible, toogukaay yi baax na, kër yi baax na, waaye boo duggee ci àllu Saalum bii wala nga dugg ci àllu Gambie bi wala Casamance bi, am na ñoo xam ne seen néegi bu ñu la waxee toogal doo toog ndax ñaaw, waaye soxla buy faju ci réew mi fa lay fajoo ji.
Wallaahi dëgg la.
Kon ñaan Yàlla nekkul ci ay accessible ak ci yére yu rafet ak ci tooguwaay, déedéet.
Jërëjëf kilifa gi. Kontaan nañu, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Sama dernier mot mooy bi ma demee ci campagne bi.
Oui.
Dama jaar dëkk yu bari parce que Ousmane ba mu ne nañ campagne, ñii dañoo aw ci Dakar fee, man ma aw ci àll bi.
Da nga doon campagne ak say moyens bopp?
Waaw, maa jox sama bopp financement, la ma ca man def naa ko ca, ubus la naa ko Sénégal te Yàlla rek tax, xaaruma ci benn retour. Budul lan, budul ñiñ dénk réew mi nañ ñu sagal ba bu ñu rus suñ alal juñ def foofa, ba bu ñu rus ci lañ ñàkk, ba bu ñu rus ca lañu suñ mbokk yi daan wax, ba ñu rus ci yeneen ak yeneen yu ñu mënta wax. Coono yi ñu ci dajit na nekk coono bànneex, pas bànneex boo xam ne nécessité lay doon mooy luñ ñuy jox, mais bànneex boo xam ni Sénégal yëpp dañ ciy gis seen bopp. Bu ëllëgee bu histoire du bind, loolu ndam la ci ñun, garaat la moo ñu gënal garaatu sàcc wala garaatu wax lu du dëgg wala yu mel noonu. Dama am dëkk àll yu ma dem yoo xam ni yaakaar moo tax gannaaw Yàlla ñu wote, parce que liggéey bi ñu def ren Kaolack, billaahi la si laa ilaha illa wa xayruhu, amoon naa yaqin ne dóor yi ñu leen dóor nii sax dañoo rëcc. Parce que Pastef mosuñoo gañe àll bi, mooy dëkk kaw gi mosuñ ko gañe. Élection législative yi ak élection député yépp mosuñ ko gañe laa wax, ak élection maire yi. Mais bañ na cëpp nag dañoo dem ci dëkku àll yu bari, comme nga ne exemple Ndoukoumane mooy Kaffrine ak lam boot, Ablaye Seydi Sow ak nam toll, fexe nañ ba lañ man suñ kem kattan suñ dëkk yi, li ko dalee Kàccoot, Ketekel, Njaay Kunda, Tawbaret, Ngodiba, yaa ngi dégg, Ngëtu Farba, Ngëtu Malick, dëkk yooyu wër foofu yépp ñu raatal ko, dugaat àllu Saalum bi, mooy lu ko daggee Kër Madiabel jàpp Ndramé Escale.
Kër Madiabel bu Moustapha.
Mu Moustapha Niass jàpp Ndramé Escale ba la wër Kër Tafa ga nga xam ne fa la Moustapha soqee ko, jàpp ci suuf ñu nguti buntu, ñu nguti wàlla Paymar, Tayba Mbayan, yaa ngi dégg, ak yeneen dëkk sanc Baba Mbay ba ca na leen ca gannaaw, dëkk yooyu yëpp ñu wër ko, génnaat santaat Yàlla bu baax a baax a baax ci teraanga yi ñu may. Jógewaat foofa dugaat beneen àll ba nga xam ne moo ëmb sanc Mbaayeen ak la ko wër, dugaat àll julli xaar ba ak dëkk yu ko wër, dugaat àllu Kaffrine bi ak dëkk yu ko wër. Noonu lañ ko maam motoñee. Te dëkk bu ñu dem danañ la gëmloo projet bi, wax la mbir yi la nekkoon seen problème mooy bourse familiale yi. Ñun tamit ñu xamal leen ne leen Bassirou nee na du ci changé dara, parce que bourse familiale yéen a ko yeyoo, nitu taax bi yeyoo wuñ ko. Ñi ngi ñaan nag ñi fi toog ne li daloon ñi fi jógee ci kaw gi bu mu leen dal. Kaw gi soxla nañ yoon, soxla nañ ay teen buñ mënta am ay forage, soxla nañ aussi tamit lu leen dimbale ci courant, parce que métti na nga bokk ci Sénégal boo bëggee chargé di dem dëkk ak dëkk. Loolu bëgg nañu dimbale leen ci. Bi ci des, soxla nañ ñu dimbale leen bu baax a baax ci engrais bi, soxla nañ ñu wàññi ko, ñu dimbale leen ci jiw bi ñu wàññi ko, ñu teel a jot ci jiw bi ak engrais bi ba bu faro jotee, mooy bu tawee rek ñu mën a bay. Mais ñu ci ëpp bu tawee rek ñu dem ci luuma yi di ko utiwaat ak yu mel noonu. Beneen bi ci desit mooy nañ leen dimbale aussi tamit ci prix gerte ak dugub ak mboq ak basi yi ñuy jënd, yi état bi di jënd ci ñoom bu paree, parce que dañ ko ñi fi nekk dañ daan bañ jëndee prix bu baax ba pare di bañ ñoom ñu jaay ko Chinois yi. Ba day obligé wu di maxe di nangam ak yu mel noonu, ba dañ koy mujj di ko segal gerte gi, di jaay diw gi, rakkal gi ñu koy jox seen xar yeeg seen jiw jur gi.
D'accord.
Loolu it nañu ci dimbale, parce que li tax ma wax loolu mooy kilifa bu jëlee otoom jàpp ay jour, une semaine tëddut këram, waa këram gisuñ ko, muy fanaan ci ay pajaas, ci ay bango, ci àll, ci ay soto, ci ay guy, ci ay dimbu, ci yu mel noonu nga fay fanaan ngir lan? Ngir benn projet boo xam ni yaakaar nga ciy dundee, yaakaar googu it ña ko teg ci sa loxo, te dëkk boo demit lañ lay wax benn baat la: su ma neree la woteel Ousmane Sonko sax danaa wote ngir sa jëmm, ngir sa jëmmi maam. Ku ci wax loolu beneen baat laa lay wax ne la bu kenn wote ndax Cheikh Tidiane Niass moo tax nga wote, mais bu ngeen wote, wote leen ndax Cheikh Tidiane Niass dafa gis projet boo xam ne jàpp ne war naa mën a dimbali Sénégal, mu oo leen ci. Comme si que ña nga xam ne ña ngi doon oo nit ñi ci l'islam, ñuy ñëw ci l'islam parce que dañoo gisoon ne l'islam rek moo mën a sauver àdduna bi. Man tamit dama gis ne Pastef moo mën a sauver Sénégal. Ngelawaay nañ ci gis suñu bopp.
Bi ci desit mooy dafa jot sëkk sëkk Saalum am ay maire yu baax. Fu mel ni Kaolack. Dafa jot sëkk ñu am ay représentants yu baax foofu yuy dugg ci àll bi di xam aussi tamit coono àll bi.
Serigne Cheikh Tidiane Niass maire.
Voilà. Non, pas Serigne Cheikh Tidiane Niass maire, pas Serigne Cheikh Tidiane Niass député. Mais dama ni xeexal nañ Sénégal ba Sénégal am président bu baax.
Mais pourquoi pas quand même?
Waa bu jotee yomb. Incha Allah. Bu jotee rek yomb. Mais dama ni Kaolack, Saalum dafa jot Kaolack, waa Kaolack mobilisé wu booloo doon benn. Yaa ngi dégg, ñu dëgëral parti Pastef foofa, ñu jug beneen jugin. Amuñ maire yu baax. Député buy représenté Kaolack bu baax benn laa ci gis, muy Rokhaya Ndiaye.
Rokhaya Ndiaye.
Député Pastef, pas lu nekk Pastef, parce que man ku def lu baax ma wax ko, def leneen ma wax ko. Parce que jour élection yi bi ñu sécuriser suñu vote, ñu gaañ ma, taxawu na ma, ñëw jël si ma, ñàkkuma lu ma yóbbu la sama bopp hôpital, sama taalibe bi bu ma oo ma ñëw jël ma faj ma. Mais geste yuñ def dafa rafet parce que ñëw nañ ba topp ci yoon jotee, ànd nañoo ak man solidarité, topp la ma ci yoon ba Yàlla may ñu ci ndam, ma jéggale.
D'accord.
Waaw, kon loolu lu ñu ci bëgg a wax rek mooy président Bassirou Diomaye Faye ak ñi jiite parti Pastef Kaolack jamono ji jot nañu am ay représentants ci biir parti bi ñoo xam ni, wala ci biir pouvoir bi ñoo xam ni dañuy taxaw pour defar Kaolack. Parce que président Ousmane Sonko buy dem dëkkam, bu yéegee oto faw mu jaar Kaolack.
D'accord, jërëjëf kilifa gi. Kontaan nañu.
Ñu ngi sant di gërëm di nuyu patriote yëpp, di am mbégte kontaante, gudd na waaye njëriñ la. Di wax ne ko aajoom narta faju, Yàlla boo ma xam, Yàlla boo ma gis. Képp ku sa aajo nar faju, Yàlla nga ma xam, Yàlla nga ñëw ci man. Yàlla na Yàlla defal président Ousmane Sonko jàmm ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal. Terroriste yi actuellement ñoo jiite réew mi. Réew mi dina neex. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh Tidiane Niass, nekk dofu maam Khalifa, borom def gis, nekk itam marabu président Ousmane Sonko, waaye itam nekk vice président Modap. Moom la ñu seet si woon tey, mu ñu doon retracer l'histoire la ko dugal ci bile projet, xamanteem ak ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko, campagne lam ca jot a def et tout ça. Kilifa gi, ñu ngi lay gërëm bu baax, di amoon mbégte lool jàkkaarloo ak yow, di la ñaanal itam kooru jàmm ak salaam, Yàlla yokk xam-xam bi, bàyyi la ak njaboot gi. Ñu ngi gërëm ñëpp bu baax, mbokk yi nga xam ne ñoo toogoon doon seetaan Sans Limites TV, votre site d'information. Merci papa.